بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom mooy tànn si jaamam yi li ko soob. Yonent yi def leen ñu nekk ay yonent, waaye mooy tànn ci dëkk yi lu ko soob, comme ni mu tànnee Makka ak Medina. Mooy tànn ci wax yi ak jëf yi lu ko soob, mooy tànn ci place yi, mooy tànn ci temps yi lu ko soob. Ba tax na bokk na ci li nga xam ni borom bi subhanahu wa taala tànn na ko ci coobereem, tànnal ko jaam yi, mooy mu tànnal leen fukki fan yi nga xam ni ci la ñu nekk, ñu koy tuddee fukki fanu tabaski, muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ngëneelu fukki fan yi ci mbooleem fanu àddina ngir jaamu Yàlla yi nga xamante ni moo ci nekk te màgg lool, ak jagleel yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ko ko jagleel. Ginnaaw loolu ñuy julli di sëlmal ci ki nga xam ni moom la ñu yónni mu doon yërmande ñeel ñépp, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni mooy ki gën ci képp ku mës a aj moo la gën, képp ku mës a tabaski moo la gën. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla subhanahu wa taala sotti li nga xam ni mooy xéwalam ak muccam ak njéggalam ci moom ak ay waa këram ak ñi nga xamante ni ñooy saxaaba yi ko doon topp ba keroog ñu koy wuyu moom borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu mbokk jullit yi, nañu xam ni ñi ngi ci ay fan yu barkeel, ñi ngi ci ay fan yu barkeel, ñi ngi ci ay moment yu bëri barke yu am ngëneel, moment yoo xam ni moment yërmande la, moment yoo xam ni fan yoo xam ni dañ ciy yëkkati daraja, di ci jéggale bàkkaar, waaye di ci fulandi ay jëf. Kon mu nekk loo xam ni ku nekk war na ko bàyyee xel balaa mu lay romb ngay rëccu. Comme niñ koy faral di waxee, bu la Yàlla baaxee nga fekke ko ren, ñaata ñoo ko fekke woon daaw, fekke wuñu ko ren, ñaata ci ay doomu aadama. Kon nag profitool, promotion ngi nii pour sa aljanna. Kon bul sàggan, bul topp marché yi rek, bul topp politique bi, bul topp caaxaan yi, ba fan yi raw la fekk yow gañewoo ci dara. Kooku pertaange la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, fukki fan yi ngëneel bi rëy na lool. Xëy na duñu mën a wax lépp ci jotaay bi, waaye nañ ci jël tuuti. Bokk na ci ngëneel yi mooy weer wi di weeru tabaski, bokk ci ñeenti weer yi nga xamante ni Yàlla nee na weer yu ñu ormaal lañu. Yàlla tudd leen muy weeru zil qaada ak zil hijja ak muharram, ñett yoo xam ne dañoo toftalante, ak rajab ba nga xam ni ma nga ca gannaaw. Ñeenti weer yooyu daf cee bokk weer bii di weeru tabaski. Borom bi subhanahu wa tudd. Kon borom bi bu ne lu ormaal la rek, loolu rek jar naa bàyyi xel mbokk yi. Lu ormaal la mooy loo leen war a bàyyee xel, loo leen war a góorgóorlu si seen bopp ak seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Yàlla wax na ko ci ay ayat comme ni ñu ko waxee sànq ci ay borom bi ne li mu weer yi ci Yàlla subhanahu wa taala 12 la ci téere Yàlla subhanahu wa taala. Keroog bi mu sàkkee asamaan ak suuf, bokk na ci fukki weer yooyu Yàlla mu ne maa tànn ñeenti weer yi di muharram, safar, di muharram ak zilhijja ak zilqaada ak rajab. Bañ na ko borom bi ne na ngeen fexe ba weer yi bu leen ci tooñ seen bopp, na ngeen ci te bu leen tooñ seen bopp de. Tooñ sa bopp nag mooy def la Yàlla tere. Tooñ sa bopp mooy lan? Gàttañ lu ci loo xamante nii daf la waroon indil njariñ. Boo gàttañ loo ci loo xam daf la waroon indil njariñ, tooñ nga sa bopp. Waaye boo defee li la Yàlla subhanahu wa taala tere, tooñ nga sa bopp.
Kon nag na ngeen fexe ba ñaar yooyu yëpp na ngeen ci bàyyi xel. Beneen bi, mbokk yi, mooy borom bi subhanahu wa taala dafa giñ. Giñ mooy lan? Dafa waat ci fukki fan yi, te Yàlla du waat lu dul ci màgg, lu dul ci lu màgg. Yàlla mu ne maa ngi giñ ci wal fajr wa layaalin ashr, maa ngi giñ ci fajar, maa ngi giñ ci fukki fan yi nga xamante ni borom xam-xam yi, mufassiruuna yi, jazaahumullah xayran, ki ci bokk di Ibnu Kasir, mu ne fukki fan yooyu day moom mooy fukki fanu tabaski. Du moom rek moo ko wax, Ibnu Abbas loolu la wax, waaw, Ibnu Zubayr loolu la wax, Mujahid loolu la wax, Shaabi loolu la wax, Naxa'i loolu la wax, Ata loolu la wax. Presque mufassiruuna yëpp d'accord nañ ci ne wal fajri wa layaalin asr bi Yàlla di giñ moom mooy fukki fanu tabaski. Mbokk yi, waat googu Yàlla waat lu jar a bàyyee xel la, mooy fukki fan yi fukki fan yu màgg la, fukki fan yu jar a bàyyee xel la. Waaw, fukki fan la yoo xam ni bu leen ko dara yàqal, bu leen ko dara weccee, déedéet, dundal leen ko ni ngeen doon dundalee fukki fan yu mujj ci weeru koor. Dundal leen ko ci jàng alquran, dundal leen ko ci woor, dundal leen ko ci saraxe, dundal leen ko ci zikr, dundal leen ko ci def lu baax, wax lu baax, dox ci lu baax, lépp loo xam ne luy lu baax rek bu ci xeeb dara, dundal ko ci li nga xamante ni moom mooy fukki fan yi, nga bokk ci ñi nga xam dañoo gañe. Ñeenteel bi, mbokk yi, moo di ne fukki fan yi li tax mu am solo mooy jëf ci lu baax dafa tolloowul ak jëf lu baax ci benn fan ci àddina. Bi maanaa lu baax moom lu baax la, waaye nga jëfal Yàlla subhanahu wa taala lu baax ci weer wi wala ci fukki fan yi moo gënal Yàlla subhanahu wa taala nga jëfal ko ko ci yeneen fan yu dul fukki fan yi. Masalan, koor day lu baax la. Yaa ngi door woor lu jiitu fukki fan yi, daa ngi doon woor bisu lundi, di woor bisu jeudi, di woor ayyaamul biid. Naam, amalun saalih, jëf ju baax la joo xam Yàlla la ciy fay, waaye du tolloog boo wooralee Yàlla ci fukki fan yi. Yaa ngi doon saraxe démb, du tolloog boo saraxalee Yàlla ci weer wi, ci fukki fan yi. Yaa ngi doon naafila, du tolloog boo naafilee Yàlla ci fukki fan yi. Bi maanaa lépp loo doon def lu baax, Yàlla bëgg na ko, sopp na ko, waaye fii la ko Yàlla gën a bëggee, fii la ko Yàlla gën a bëggee, fii la Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bëgg bi ko Yàlla, Yàlla dafay fulandi, da koy fulandi. Bi maanaa bu fekkoon doon na la fay démb, comme niñ koy alxasanatu bi ashri amsaliha, benn bu rafet Yàlla 10 la koy fay. Fii moom jàppal ni Yàlla dina la fay loo xam ni kenn xamul nu mu toll ko dul moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax daf ne moom mooy fulandi moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag mbokk yi, Abdullah Ibn Abbas moo ñu ko wax, nee na yonente bi alayhi salaatu salaam moo ne jëf ju baax ci fukki fan yii amul yenn jëf yoo xam ne gën na koo baax ci yeneen fukki fan wala ci yeneen fan. Ñu ne ko hatta jihaad? Mu ne ba ci jihaad. Xool leen jihaad nu mu màggee, ba ci jihaad. Waaw, lu dul waa joo xam ne dafa génn yóbbaale li nga xamante ni moom mooy war waayam, yóbbaale alalam, yóbbaale bakkanam, lépp jeex, lépp jeex, dellu siwul dara. Waaw, kon xam ngeen mbokk yi, bu ñu demee ba jëf ju baax ñu koy gam-gamlee ak jihaad, kon loolu am na solo. Nga jullil Yàlla ñaari rakka ci fukki fan yi, ñu koy gam-gamleeg jihaad, loolu am na solo. Nga wooral Yàlla, ñu koy gam-gamleeg jihaad, loolu am na solo. Te mbokk yi, lépp lu baax loo mën a defal Yàlla subhanahu wa taala fukki fan yi, Yàlla subhanahu wa taala la koy fulandil. Waaw, naka noonu bokk na ci mooy fukki fan yi mooy fukki fan yu gën ci àddina. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax ci xadis boo xam ni Cheikh Nasiruddin Albani rahimahullah wëral na ko, mu ne afdal ayyaamu dunya ayyaamul ashr, fan yi gën ci àddina mooy fukki fanu tabaski. Ndeysaan, waaye nag nañu bàyyi suñu xel de. Ngeen yaakaar ni Iblis xamu ko, seytaan xamu ko. Ah kay, Iblis xam na ni fukki fan yi, fukki fan, Iblis xam na li ci nekk ci ngëneel, xam na li ci nekk ci kii. Lan lay def? Mooy fexe ba gàllankoor doomu aadama yi. Boo demee ci marché yi mu fees del, waxtu julli marché yaa ngi fees, noddukat yaa ngi noddu, gaa yi duñu dégg. Iblis ne toog leen rek, jaay leen, profitoo leen tabaski bi, boo jaayul doo am xaalis, nga jël xaalis def ko sa bopp. Waaw, mu jóg la dugal la ci politique bi, ngay wax rek di dem.
Or que yow julli nga tàkkusaan ba pare, mënoon ngaa toog si jàkka ji def say azkar, jàng fi benn xisib wala jàng fi ñaari xisib wala jàng fi ñetti xisib, def si li ngay def, génn dem sa kër. Waaye déedéet, Iblis day lay profité, gaawantul nga génn jàkka ji dem ci grand place ba, loo fay nekk werante werante rek. Gars yi nee nañu, nee nañu nangam, nee nañu nangam, sa temps di dem, nga jékki-jékki ñëw suba la tabaski, ngay kontaan, fekk yow perte nga, ñàkk nga. Mbokk yi, mbokk yi, bari na lu doomu aadama di rëcc yowmal xiyaam, mooy sëñ temps. Ey Yàlla, boo ñu delloo woon àddina. Loolu wax Alxuraan ñu ko dettal de. Yàlla ne na am ñoo xam ne ëllëg dañ naan Yàlla aka neexoon nga delloo ñu àddina, fa naamal xayra allazi kunna naamal. Bu boobaa danañu liggéey lu wuuteeg li nga xam moom la doon liggéey. Yàlla mu ne kallaa, déedéet, loolu wax la rek, parce que yéen bi ngeen nekkee ci àddina may naa leen temps bu doy, may naa leen wér, may naa leen xel, joxoon naa leen fàtteeku, waaye li leen di fàttali, mais yéen a toppoon àddina. Am na ñoo xam ni ndeysaan taba fukki fan yi dana dugg ba génn, duñ yëg sax ni fukki fan tabaski dugg na. Seen xel yépp ñi ngi ko def rek ci tabaski: ban yére laay sol, ban xar laay rendi, ban programme lay teg tabaski. Lii mooy seen programme, lii mooy seen programme. Ndeysaan, fekk ni yow waroon nga am programme fukki fan yi nga wàccee ci alquran lu mu néew néew benn yoon, bu bëree ba bëri nga wàccee ñaari yoon ba ñetti yoon. Ku farlu ci alquran laa wax de, mën nga wàccee ci fukki fan yi ñetti yoon alquran. Ku farlu ba farlu nag mën nga ko wàccee juróom-ñaari yoon. Ku farlu ba farlu mën nga ko wàccee 10 yoon, maanaam bis bu nekk alquran. Loolu ñi farlu ñoo ko mën. Ñi farlu mooy ñan? Ñi nga xam ne dañoo bàyyee seen xel ni ëllëg dinañ taxaw seen kanamu borom, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Waaw, ne ñi nga xam ne bu ñu leen joxee seen téere ëllëg yowmal xiyaam, ñu laaj leen, ñu ne haaw muqra'u kitaabiya, lan lañ wax? Inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Lii yëpp boo gisee ma am ko, ba ma nekkee ci àddina dama xam ni man dinaa taxaw sama kanamu borom mu àtte ma. Mbokk yi, poñetub àddina bu mu dox suñu digganteeg jaamu Yàlla, loo xam ni loo ko bëri bëri le fii nga koy bàyyi, doo ko yóbbaale. Bu dee ay kër fi nga koy bàyyi, bu dee ay oto fi nga koy bàyyi, bu dee ay soxna fi nga koy bàyyi, bu dee ay doom fi nga koy bàyyi. Lan ngay yóbbaale muy sa jëf. Fexeel sa jëf jooju nga liggéeyal ko, lu mu mën a doon da nga ko fi bàyyi. Li nga xam ne nag doo ko yóbbaale bu mu la yàqal sa àllaaxira, li nga xam ne doo ko yóbbaale bu mu dox sa digganteeg aljanna, nga liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu mbokk yi ci fan yooyu la ñu nekk, fanu liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci ngëneel yi mooy Yàlla def na ci benn bis, muy bisu Arafa. Bis boobu, comme ni ko mbokk mi waxee, mooy aljuma bii di ñëw. Ndeysaan, mu ñuy delloo ca aljuma ba yonent bi taxawoon ca Arafa naan al Yàlla wàcceel ko alquran, al yawma akmaltu lakum diinakum. Bisu aljuma la woon, bisu aljuma la woon. Yonent bi taxaw ca Arafa ne yéen jullit ñi, bis ni ki tey Yàlla matal na seen diine, tànnal na leen islam muy seen diine, bégal na leen, kontaan na ci dem leen tànnal seen diine. Ndeysaan, benn yahud romboon na Omar, mu ne yéen jullit ñi am ngeen bis bu màgg boo xam ne bu doon ñun la ci yahud yi feet lañ koy def. Mu ne ko lan la booy la? Mu ne booy bis bi Yàlla di wàcce al yawma akmaltu lakum diinakum. Omar ne xam naa bis boobu ban bis la ak fan la. Yawmul juma la woon sa Arafa. Ndeysaan, kon Yàlla may nañu ñu fekkewaat aljuma mu tombek Arafa. Arafa rek màgg na. Ñaareel bi Yàlla def ko ci sayyidul ayyaam muy yawmul juma. Ëpp na jullit di ko sàggane. Bis boo xam ne boo ko wooree Yàlla mu ne ma jéggal la sa bakkar bi jiitu ak bi mujj. Te lan mooy suñu problème? Mooy bakkaar. Dund gu métti gi ci àddina bakkaar la. Bu ñu duggee safara bakkaar la. Bu ñu Yàlla meree bakkaar la. Bakkaar yooyu la Yàlla wax ni wooral leen ma bis bii, ma jéggal leen ko. Bis boobu mooy yawmul aj, mooy yawmul jumaa bii di ñëw. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may ñu fekke ko. Bu ñu ko fekkee, Yàlla nañ Yàlla may ñu woor ko ci. Te bu ñu ko wooree, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Nañu ko woor, woorloo ko njaboot gi. Nañ ko woor, woorloo ko njaboot gi. Te fexe nag bis boobu tamit ñu feesal ko ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli zanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafuru rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salam ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Amma ba'du, ayyuha almuslimun, fahakum ba'du al-a'mal al-mashru'a fi hadhihi al-ayyam. Awalan, at-tawbatu nasuh.
Wal ibtiaad an al maasi wal ijtihaad fiha wal iksaar min al amali saxiha. Ya ayuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhar. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla subhanahu wa taala, julliwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag, comme ni ñu ko waxee sànq, fan yi ni mu màggee ba tax na am na ay jëf yoo xam ni islam dafa bëgg jullit bi góorgóorlu ci fukki fan yi. Ba ci jiitu mooy tuub jëm sa borom, tuub gu sell, sori lépp loo xam luy bàkkaar la. Mbokk yi, fan yi fanu profité la ci tuub. Nañu tuub, nañu jéggalu Yàlla suñuy bàkkaar, Yàlla jéggal ñu. Waaw, waaye tamit nañu sori lépp loo xam ni bàkkaar la. Damay wax ni dañuy déggee ci xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni amul benn bis yoo xam ne jëfal ci Yàlla lu baax, Yàlla bëggee na ko jëfal ko bi, waaye amul yenn fan yoo xamante ni Yàlla bañee na ko ku ko ci mooy ni mu ko bañee ci fan yi. Ni mu ko bëggee fële la ko bañee fii. Jàppal ni bu fekkee da ngaa moyoon Yàlla démb, bu la Yàlla doon dimbal benn fan, boo moyee Yàlla fii, Yàlla da koy multiplier. Ni fi Yàlla bëggee lu baax, noonu la fi bañee lu bon. Kon lépp luy bàkkaar sori ko, lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, na nga fexe nga sori ko. Waaw, ba pare bëril si nag ay yiw, bëril si ay jëf yu baax, ndax Yàlla moo ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, tuub leen jëm seen borom tuub bu sell, bu ko defee Yàlla jéggal leen seen bàkkaar. Waaw, dugal leen aljanna yoo xamante ni dex yaa ngay daw ci suuf. Bokk na ci dem aji ji, ndeysaan ñii dem suñ mbokk ujjaaj yi dem nañ, Yàlla na Yàlla nangul leen seen aj. Waaw, bokk na ci yi nga xam ni islam bëgg na ko lool, gërëm na ko lool ci fan yi, mooy aj ak umra ci ku ko Yàlla may. Waaw, ci ku ko Yàlla may. Bokk na ci ñetteel bi mooy ginnaaw bi fukki fan yi duggee nga bañ a daggati dara ci sa yaram, maanaam bul watati, bul watooti. Ndeysaan fii moom da ngay gis buñ ne suba la tabaski rek, waaw, coiffeur yëpp fees dell, waaw, nit ñi di watu rek di teg. Déedéet. Waaw, bàyyi bu fekkee da ngaa fas yéene rendi, bàyyil ba nga rendi sa xar ba pare, booy watu nga door a watu, booy dagg sa we nga door a dagg sa we. Bu fekk fan yi duggee daal, bul daggati sa yaram dara, bul watu sa yaram dara. Loolu tamit bokk na ci yi nga xam ni maanaa sunna la ci fan yii. Naka noonu it bokk na ci sunna yi woor bisu Arafa, comme niñ ko waxee woon sànq. Waaw, woor bisu Arafa. Bokk na ci sunna yi al iksaar min zikr wa takbir. Waaw, bëri looy tudd Yàlla ci fan yi, bëri looy tudd Yàlla. Moo xam tahlil la, la ilaha illa Allah, istighfar la, astaghfirullah, tasbih la, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, salatu ala nabi la, julli si yonente bi alayhi salatu wasalaam, na nga ko bëril, bëril looy kabbar. Waaw, surtout nag bu ñu demee ba incha allah fukki fanu tab, maanaam ñetti fanu tabaski nga xam ni jombul imam dina ci ñëw ci xutba bi di ñëw, mooy def ko ci li nga xam ne dafa aju ci bisu tabaski kese ak ñetti fan ya sa topp, te mooy bëri looy tudd Yàlla, takbir yi, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Naka noonu it fexe dem julli ji tabaski, fexe it bu la Yàlla mayee, bu la Yàlla mayee, bu la Yàlla mayee nga mën ko, nga tuural Yàlla deret. Ndax Yàlla nee na soxlawuma yàpp wa, soxlawuma deret ja, mais lan laa soxla? Mooy ragal Yàlla gi nga xam ni mooy tax nga tuur deret, nga tuural deret ngir Yàlla moo la ko sant. Yii ay jëf la yoo xamante ni maanaam yu ñu bëgg la ci li nga xamante ni mooy fan yi. Mbokk yi, nañu daw ñu laqatu si jàkka yi, jàkka yi ñooy laqatukaay yi. Waaw, dañ daw ñu laqatu si jàkka yi, nañu jàng alquran, nañu sàmm suñuy bët, nañu sàmm suñuy làmmiñ, nañu sàmm suñuy nopp ci fukki fan yi, te bëri lu ñuy julli, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, bëri lu ñuy saraxe. Ndeysaan, tabaski baa ngi jot si, am na si ñoo xamante ni ñi ngi xalaat fan la ñuy jëlee xaru tabaski, amuñu ko, mënuñu ko, yor nañu njaboot. Yow Yàlla dénk na la nga mën a jëm jënd xaru 700 000 francs wala 800 000 francs, ñëw takk ko sa buntu kër. Pourtant sa dëkkandoo mi ngi dëkk ak yow, amul 50 000 bu mu jëndee xar. 50 000 bu mu jëndee xar, yow nga jënd xaru 700 000 francs. Nga xam ne yow mënoon nga jënd sax lu mu néew néew xaru 200 000, 250 000, li si des nga jëndee ko xar jox ko sa mbokkum ta jullit yi. Mbokk yi, nañu bàyyee xel, dëkk bi métti na. Ku leen ko waxul, ku leen ko waxul, dëkk bi métti na. Borom kër yi seen bopp yi ubbu na, ñi nga xamante ni ñoo yore njaboot yi seen bopp ubbu na. Ku nekk yaa ngi xalaat fan nga jëm. Yéen ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ngeen am moyen, dimbali leen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, dimbali leen ñi nga xam ne ñoo ñu yombalal leen seen tabaski, Yàlla yombalal leen yoonu aljanna. Yombalal leen seen tabaski, Yàlla yombalal leen yoonu aljanna. Waaye bul xalaat ni man kese la, comme man am naa tabaski, Sama yoon nekkatul si keneen. Sama yére ba ma ko xottee, am na ñoo xam ne xotti nañ 3 mois avant tabaski di ñëw, xotti nañ, ñaw nañ ba dugal seen biir armoire. Am na koo xam ni amul lu mu xottee, amul doomam lu mu xottee. Waaw, am na koo xam ne jënd na xar 4 mois dénkaane ko. Am na koo xam ni ba tey jii mi ngi naan fan lay jëlee xar ba lay tabaski. Yonente bi salaa salaam nee na woon xayrukum anfaukum linnaas, ki gën ci yéen, waxul ku dàq julli de, waxul ku dàq woor de, waxul ku dàq kii de, daf ne ki ëppal njëriñ ci yéen ci nit ñi, kookoo gën ci yéen. Ki ëppal njëriñ nit ñi, kii xalaat nit ñi, di xool seen problème, di dox seen soxla, di leen fajal seen aajo, kooku mooy ki gën ci yéen. Donte que yéen a ko dàq julli, donte que yéen a ko dàq woor, donte que yéen a ko dàq jàng alxuraan, waaye moo leen gën, moo leen raw ci Yàlla. Ndax lu tax? Moom dafay fajal jullit ñi seeni problème, dafay fajal jullit ñi seen aajo. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu bàyyi ci xel bu baax. Lii day la saxaaba yi doon jëkkoon. Usmaan ibn Affan ndeysaan ñaata la amoon ci alal? Waaw, mais keroog ba muy génnee di dépenser ci islam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne Omar, Ousmane dootul defati ci kaw suuf lu ko lor. Kon nag ñu bàyyi ci xel, ni'mal maalu saalih li rajulin saalih, alal ju dagan ak a baax, waaye ak a baax ci góor goo xam ne gu baax la. Mbokk yi, ci li may jeexalee mooy damay faral di wax ni ñun ñëpp ay moodu moodu lañ. Dañoo ñëw fii ci àddina, ay moodu moodu lañ de, dañuy ñibbi, dëkkuñu fi. Moodu moodu boo xam ne dafa dem nag nit ñi di liggéey, moom muy fo, bu ñibbisee du am terrain, waxuma laa kër. Kon nag ñun ñi nga xam dañoo nekk ci àddina, bu ñu fowee yowmal xiyam bu ñu fa xalaat kër, nañu liggéeyal suñu àllaaxira. Dañu bàyyee xel ni ñun dëkkuñu fii, dañuy dem. Fii Yàlla daf ñu fi indi rek pour ñu jaar fi. Jaar benn moment bu ndaw la, diir bu gàtt nga daal di dem, war a nag dund dund boo xam ne dootul jeexati ba faw. Dund boobu jar naa bàyyi xel mbokk yi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla baaxalal boppam, Yàlla nañu Yàlla yombalal jëf ju baax, Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala jàppandal ba ci fukki fan yi ñu dundal ko ni ñu ko bëggee moom Yàlla. Yàlla nañu bokk sa ñi nga xam ni Yàlla dina leen jéggal, Yàlla dina leen nangul, Yàlla subhanahu wa taala dina leen yërëm. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla nañ Yàlla may ñu fekk Arafa te woor ko. Yàlla nañ Yàlla yombalal ñun ñëpp lu ñu rendi te Yàlla tax te Yàlla nangul ñu ko. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا قلوبنا وأصلح لنا أعمالنا وأصلح لنا ذرياتنا وأصلح لنا جميع أعمالنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل مقبول. وصلى الله على نبينا محمد وقوموا إلى الصلاة.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.